Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi daje yépp. Nuyoo bi gën a sell ci turu Serigne Moustapha moom Serigne Sidi Mokhtar. Ñu teew fii, teewal ko fi ngir fànn yu bari. Fànn bi njëkk mooy liggéey bi nekk liggéeyu Serigne Touba. Kon bu ci ndawam te war na, waaye liggéey bi nekk liggéey boo xam ne Cheikh Sidi Mokhtar waajuram bu tedd woo moo ko sos. Kon bu fi ndawam teewee wala moom mu teew fi war na, te li ko gën a loon sax mooy mu teew fi. Mu nekk itam bis boo xam ne dañ koo jël jagleel ko Cheikh Sidi Mokhtar, delloo ko ci njukkal. Kon ñetti fànn yooyu yëpp war naa tax ndawam teew fi wala jëmmi boppam ja teew fi. Te giñ te wóor na ma ne su fekkoon ne mën na ko itam moo fi teewal boppam, ndax teewul ci jotaay boo xam ne jàpp na ne jotaay boobaa gën a tedd bii ci moom wala jotaay boobaa gën a rëy bii ci moom. Kon sëriñ bi di leen nuyu yéen waa daayira bi, di ko jaaree ci sëriñ Moodu ak sëriñ Moxtaar, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci moom, ànd ak mbooloo mi ñu àndal dikk gaaral ko liggéey bi, wax ko bis bi, wax ko tudde gi ñu ko tudde Cheikh Sidi Mokhtar, wax ko ni ko tuddee wuñ ko ko dara nag, sakk wuñ ci dara, doxuñu ci dara lu dul xam ne lii yiw la woo xam ne su ko bañ ba mu koy santaane, su ko sooboon mu ne du am, te bu ne woon du amit du am. Kon bu waxee ni dana am ba ñu liggéey ci ba am ci ndam lii ñu ci am, war nañoo de wëññeeku delloo ko njukkal ba ñëpp xam ne lii mu sumboon kat Yàlla yeggal na ko fa mu bëgg mu yegg fa. Kon yéen itam gàcce ngalaam, ndax wax dëgg Yàlla nit bu amul rétroviseur, nit bu dul gestu gannaawam du nit. Te booy gestu sa gannaaw itam da ngay gestu sa gannaaw ci gaay yi Yàlla yi nga xam ne dañu laa man. Bu ko defee nga jàpp ni dewagoo dara, te mën nañoo wax ni seen jitaay bii loolu mooy li ko sabab. Kon Serigne Moustapha mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaar, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi fas yéene itam ànd ak yéen liggéey bii nga xam ne waajuram boobu moo ko fa sampoon. Ndax mënoon na leen a woon gannaaw, seen xel dootu nekk ci moom, ngeen dëgg man leen. Ndax waaye nag da ngeen a bokkul ci ñi nga xam ne njariñul lu dul njariñul Yàlla da leen a tax a jóg. Ndax Sëriñ Mourtala Mbàkke daf maa mosoon a wax ne ma koo yaakaar, koo mën a yaakaar ci àdduna te du Yàlla, bis dina ñëw mu yóbbu la ci armeel ya dikk toog, wala yow nga yóbbu ko ci armeel ya dikk toog. Booy yaakaar, yaakaaral Yàlla, booy bëgg, bëggal Yàlla, booy wóolu, wóolu Yàlla. Te kenn ku nekk xam na ni liggéey bi ngeen di liggéey du liggéey boo xam ne buñ doon wax niin, du liggéey boo xam ne boo koy xool ci sa bët dina niin ci yow. Kon suñ te waaye nag niin ci bët ak niin ci xol dafa bokkul. Niin ci xol mooy niinuk sunu borom. Ndax nit a ngi xëy ci mbir am ca junni li ngeen di am fii ci àdduna ji, mu yóbbee ko leneen sax ëllëg. Waaye yéen fii ngeen di xëy, kenn ku nekk xam ne lu leen fa fekk wuti wu leen ko de, Yàllaa leen ko tàggatal ngir ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Loola fekk leen fa, waaye sakkuwu leen ko. Ndax boo leen ko doon sàkkoo bis bii ba ngeen koy wax sëñ Moustapha, kon di ngeen ko wax ne ko nun kat buñ sañoon lii wala buñ sañ wala naag wala ngeen am lu ngeen teg ci loxoom wala, waaye da ngeen koo xamal ni lii kat honoré sëñ Sidi Mokhtar moo tax ñu tudde ko ko, waaye sakk wuñ ci dara. Loolu moo war tam bi bis bu ñëwee sëñ Moustapha ne ma koo ma ña fa ne koo ci mën a àndal, àndal ak moom ngeen teew fa, teewal ma fa, lu ngeen wax ci lu baax maa ko wax, te ñu fas yéene itam luñ fi wax doon lu baax. Kon mën nañoo wax ne luñ fi wax moo ko wax. Kon xidma ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ndax ñun dañoo amul lu gën a rëy sëñ Touba. Biir sëñ Touba googu dañoo amul sax lu gën a rëy Seydina Mohamed. Seydina Mohamed moomu amuñu lu gën a rëy ci moom ci njabootam sëñ Touba. Sëñ Touba moomu amuñu lu gën a rëy ci ak njabootam Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine moomu nag sëñ Sidi Muxtaar moo ko doonoon samp lii, mu bàyyi koo fi, sëñ Moustapha toog fi, nekk Cheikh Sidi Muxtaar, nekk Cheikh Mouhamadou Lamine, ngeen sumb lii mu sumboon mu yegg fa ngeen bëggoon muy, du ma wax sax ngeen bëgg mu yegg fa, ndax bëgg ngi su wey sëñ Touba ju nekk moom day gàccaal ëllëgam, tey sëñ Touba ju nekk dafa day gàccaal démbam. Kon du ma wax ne mu yegg fi ngeen bëgg mu yegg fa, ndax fii bu doonub liir damay wax ne jàngagul dox sax Bay raam, bay dox, bay yegg fa mu bëgg a yegg. Te defe naa amu leen ci lu leen naqari fi mu nekk nii, te ñàkk googu ngeen ci ñàkk lu leen naqari kanam lay jëm. Ma dikk nag ci wet ci sama wet, man teew naa fi ci 2 fan. Sëñ Moustapha fu ma mënoon a nekk, bu ma doon dugg avion mun ma demal teewal ma ci béréb sàngam ngir Cheikh Sidi Mokhtar, ngir Cheikh Mouhamadou Lamine, lu ma mën a jàpp dinaa ko bàyyi dem teewi fa. Lenn ndigal rek mooy li féete kaw ndigal loolu, mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te Wolof Njaay day léeb ne ginaar ak nenam yépp borom ginaar ko moom. Kon ñun suñu teewal fii sëñ Moustapha dañ ci am mbégte, ndax mbooloo mi boolewuñ ñu ci, boolewuñ ci suñ bopp, Yàllaa nu ci boole. Man dam romb naa leen ay lu mat 2 at ñuy bale, mais xawma ñii ñu mu doon. Benn bis ma gis benn taxi mel ni lu nar a fiir ñi nga xam ne ñooy bale. Ba ma xëyee siile yi damaa dem jënd ci 50, ni leen maa ko bokkee ci daayira bi, wër leen ba gis leen, xaw ma sax, xaw ma ci kenn sax. Man booba ay gone laa fekk ñuy bale, ma jox leen ko ni bu njiit li ñëwee ngeen jox. Kon man maa ci boole sama bopp, ndax man lépp loo xam ne lu baax la lu ñu def te di ko defal sëñ Touba, fu ñu ko mën a defee sax su ma ca mënee bokk bokk ci, waaye buñ koy defal sëñ Touba moom damay fas yéene kenn du ma ca man. Kon daayira bii la ma leen waxoon démb ak barki démb laay wax, man maa ci def sama bopp membre. Te itam waxoon naa leen ni lu ñu teg, lu ñu tege nañ ma ko teg. Man am ndënd laa, dañ may tëgg, du ma ko xam, damay dakkaatu rek di def nii. Waaye nag lu ñuy tegee buñ ma ko tegee, ma xam ne lii ci suñu borom la jëm, ma xam ne lii ci liggéeyal sëñ Tuubaa la jëm, loolu incha allah du ma wax dinaa ko bay de, waaye bu ma ca nuppee dafa naa ka ko moom dootu ca sonn. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi leen di encouragé itam. Lii ngeen nekk tamit nag, bu leen jàpp mukk nii nit mën naa nekk ci lu ko gën a woom ci koom-koomum adduna de, waaye koom-koomum sunu borom moom nit mënta def liggéey bu gën a bu ëpp koom-koom ci sunu borom seen liggéey bi. Ndax boo doon dox ci yoon képp nga romb taxas wala bant wala aw doj wala naa nga woo xam ne mën naa gaañ nit nga toppale ko yow sax dem àjjana xaj na ci. Kon nag bu fekkee ni tey lu toll ni jumaa yi Touba, Sëriñ Touba tëdd fi, doomi Sëriñ Touba yëpp tëdd fi, nga saxal guddik ajjuma gu nekk nga ñëw setal ko, te woowoo kenn ni ko kaay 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 fay ma lii, wala kaay defal ma lii, wala kaay taxawal ma fii ma soog a def lii, jël say 80 dërëm la wax léegi moom la ñu tàmbalee di dem ba yegg si fii ñu yegg si. Kon loolu wan na ne liggéeyal Yàlla mooy la nga am nga xam ne moo am solo. Te seen liggéey bii dafa bokk ci diine, an nasaafatu min al iman, set dafa bokk ci dafa bokk ci ngëm, set dafa bokk ci ngëm. Kon nag képp ko nga xam ne foo mën a setal ci àdduna rek am yiw, waaye di setal néegub Yàlla Tuubaa gii li mu rëy rëy, sëriñ boo fi mën a tudd ak nu mu mën a toll, suñu borom bu fi wàccoon du dem ca këram, ca jumaam, ca néegam bee lay dem, ndax ni fi ñëpp amee kër la fi suñu borom amee kër. Kenn amul maqaama bu toll ni suñu borom wàccoon tey ci dëkk bi bàyyi fi këram gee di ñëw ci yow, donte dana la nuyu si itam, bu tëdd jotee ca néegam bee lay dem tëdd fa. Néegam boobee tey jii nag Sëriñ Tuubaa dem tëdd fa, ngeen saxal waxtu wu nekk ngeen fas yéene muy set ba ab noon du dox ba yem fa ca loo xam ne lii du lu mu xamee, ndax set ci la lépp nekk. Mais boo amee sobe munoo julli, te surtout boo jàppul munoo julli, munoo julli te jàppoo. Allah kulli haal lu mu mën a doon ci àdduna set moo ko jiitu. Nit ki bu gënee àdduna dañ koy setal, nit bu génnee àdduna dañ koy setal. Waxtu wu nekk set moo jëkk moo mujj. Kon ku tànn set war ngaa sant Yàlla, ku tànn set war ngaa sant Yàlla, te xam ne bu Yàlla dogalu, bu sa xol sellutoon munoo tànn set, bu sa xol sellut woon munoo tànn sell. Ndax yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin salim. Kon ñëpp xam na ne xalbu salim ngeen am, moo waral ngeen tànn ci liggéeyu Sëñ Tuubaa gi set. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, tey ñaan Yàlla liggéey bi Yàlla jëmale ko kanam, Yàlla may leen wér, Yàlla may leen kattan. Sëñ Baara de nee na ni mu dem ak boromam mooy dox ak suukar, lu boromam def neex na ko, lu mu def ko waaye suñu borom fay nag ko, lu mu def neex na ko. Yàlla na ko neex seen liggéey bii ngeen yeggale ko fa ngeen bëgg mu yegg. Yàlla na ko neex ko fi teew suñu borom faj si aaju. Àll si la nag ñu ngi koy nuyu bu baax, di suñu wëllëre, di suñu xarit, di suñu lépp démb ak bërki démb. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Mouhamed Mbacke mi teew léegi, jóge Daaru Musti, ñoom moom itam ñu di ko nuyu bu baax, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi.
Bàyyiwuñu kenn nag, di sant bu baax daayira yi nga xam ne dañoo jóg ñëw ànd ak yéen liggéey bi, jàppale leen ci. Te xam ne mbirum Sëñ Tuubaa moom nii la, kenn ku nekk de mën ngaa ne ci sa kër di defar, waaye bu kër yëpp defaroo, buñ dajee ca pénc ma dëkk bi defaru, bu dëkk yëpp defaroo, buñ dajee ca réew ma, réew mi baax. Kon nag nañ kër yi sëñ daayira Sëñ Tuubaa yëpp nañ xam ne ñëpp benn lañ. Luñ ci lu ci ruqoo ruqo, kenn ku ne da nga am wet ga nga féete rek, ndax ku ne la ngay def buñ seetee tey naan day naan sa moroom munu ko. Kon jàppalente la, jàppoo la, jàppalente la, muñ la, muñalante la, te loolu suñu borom moo ñu ko jëkk a dégg. Yaa ayyuha allazina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Loolu jàpp naa ne daayira yëpp buñ jëfee aaya jooju noonu, taaliba yëpp jëfe ko, ànd bi dana yomb. Kon ñu góorgóor lu baax te fonk nag. Bi may jeexal mooy di digal li di digle di digal sama bopp ñu fonk jaamu Yàlla, fonk liggéey, fonk booloo nekk benn, te xam ne képp ku wax ne nii laa mel ak Sëñ Tuubaa, nii laa demee ak Sëñ Tuubaa, ak Sëñ Tuubaa yi waaja ak nangam ak diw laa yaakaar nangam, ku ko kum ci mën a doon te jaamu woo Yàlla da ngay nax sa bopp. Ndax Sëñ Tuubaa mi nga naan mooy waajaak moom laa yaakaar ak moom laa nangam ak nangam, lépp lu mu am jaamu Yàlla moo ko may. Jàkk ji ñuy jàkkaarlool fi la ko Rasulullah jëkk a feeñoo, mu ne ko damaa bëgg ànd ak, maa bëgg ñii ànd ak yow, sa ñii yenu bagage yi ànd ak yow daa cee bëgg a bokk. Mu ne ko loolu faat na, ñu ko jiñoo di ko jiñoo di ko jiñoo ba mu may ko ko. Mu ne ko kon da ngay génn dëkk bii, ndax dëkk bi aaral nañ la ko ba noppi, dara lu lay lor du la fekk. Ci la sëñ bi soo ko génne dem Mbàkke Bari, tubaab bi soog koo ñëwee song. Kon kenn ku nekk xam ne Sëñ Tuubaa bu ko boppam doon yóbbu ci géej gi du dem ci géej gi, ndax dëkkub Tuubaa gi aaroon nañ ko ba noppi. Tuubaa benn ab buur musu koo moom, dammeel musu koo moom, gouvernement musu koo moom, kenn musu koo moom. Suuf sii Yàlla rek a ko mas a moom ba ni mu ko jëlee jox Sëñ Tuubaa. Kon nag fii nii képp koo xam ne jóg nga ni setal ko mooy sama cër, war ngaa sant Yàlla. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla te xam ne Sëñ Tuubaa lu mu am jaamu Yàlla moo ko may. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.